واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Touba Italie, nekk ci Touba Milano, Lombardia Pedemontana, ci Rabitatu Wasilatu Rubuh. Ñu doon amal fii julleeg tabaski gi, muy 10 fan ci weeru tabaski. Ginnaaw bi ñu amalee julli gi ba noppi nag, ñi ngi ànd ak sunu jëwriñ Serigne Ahmed Ndiaye, mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, waaye na rawante na liggéey bu mag bi nga xam ne mooy nekk sunu kanam, muy 18 fan ci weeru safar, di ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon daayira Touba Milano ànd ko ak Rabitatu Wasilatu Rubuh di amal ay waxtaan ak ay wàccaay. Wàccaay yooyu nag ak waxtaan yooyu lan bëgg a jébbal Sëriñ Ahmed, mu leeral nu nan lay tëddee ak réunion bi nga xam ne itam moo nekk suñ kanam, ñu war koo waajal ci Touba Milano, ci kër Sëñ Touba gi. Waxtu wi ak bis bi yëpp dina ko mën a leeral, ak itam kenn ku ne taxawaay bi mu ci war a am, muy jëm ci wàllu addi yi, ak itam barab yi mel ni itam ñu mën koo teel a saytu, ngir kenn ku xam ne màggal Touba li fi daje ci mbooloo waxtu wu ne dafay war nuy gën a yàkkali dal yi, yàkkali xalaat yi, yàkkali bernde yi, yàkkali itam lépp loo xam ne day tax bis bi gën a jëmm. Kon ngir bañ a guddal, ñu jébbal Sëñ Ahmed kàddu. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar yéen ñëpp, di baal ñëpp ak te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla boole jégal. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké gudd fan ak wér-gu-yaram ak tawfeex sëriñ bi, ba mboolem li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd ak jullit yi. Di siyaar sëñ Ibrahima Ndiaye bu baax, di jaar ci moom, di siyaar mbooloo mi yëpp ci tolluwaay wii muy bisub tabaski nii ñu ko jëfe tey. Yàlla na Yàlla dimbali bañ yàgg ko fekke, gën nga rafeti fekke, te saa yu ñëwee rek sunu borom kàttan nañu ñu defe ko na ko sunu borom diglee, ànd ko ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Di sant bu baax ci laaju sëñ Ibrahima bi nga xam ne mi ngi jëm ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal te muy bis màggal gi. Ni ko ñëpp xamee, mu doon loo xam ni mégum taalib yëpp la, mégum jullit yëpp la. Waaye dafa mel na dafa am nag tawféex goo xam ni Sëriñ Tuubaa dañu ko defal, ndax dañoo dégg waxtaanu sëñ Saliou boobu mu wax ni ñaar ñi ànd, kii fonk màggal ga, kii gën ko fonk. Ki fonk màggal gi saa su ne day gën a féete kaw ki nga xam ni fonk ko. Kon loolu mooy li ñu Yàlla dimbalee ba ñu déggee waxtaan woowu ba léegi, daanaka ëpp na 10 at boobaak léegi. Màggal gi, saa yu ñu ne màggal nañ tey rek, ci ëllëg sa ñu tàmbali waajal màggalu déwén. Kon nii ko sëñ Ibrahima waxee nag, ñu xam ne sunu diggante ak màggal daanaka 2 weer xëy na ci lay toll. Te ñun waa Rabitatu Wasilatu Rubuh ay section lañu, te section Milan nag am ci pàcc bu rëy boo xam ne da ko war a waajal. Ndax li ko waral mooy benn bi faaw ñu màggale fii, leneen ni tamit am na addiya joo xam ni faaw mu dem ci Cheikh Modou Mountakha, ndax loolu Serigne Saliou Mbacké moo ñu ko dégaloon, wax ne àllarba yi bu ñu koy indi nañu wuyoo tuju turu Majmahun Nurayni. Kon loolu nag boo ko bëggee def, kon faaw nga wàcc sa bopp. Loolu moo tax ñuy def weer wu nekk dimanche bi mujj ci weer wi ñu dajee ci kër Serigne Touba gi, tudde ko dimanche bu màggal, nga xam ne dañuy toog waxtaane màggal gi, ubbi kaye boo xam ñu ngi ko tuddee kaye màggal, di ci soññ mbokk taalibe yi ba ku ci nekk la nga xam ni moom nga ci mën a joxe ñu dajalee ko. Nga xam ne bu ñu nee ba màggal, am na ñoo xam ni sas wi dinañ ko matal muy 100 euros, am na ñoo xam dinañ dem ba joxe 1200 euros. Kon loolu mi ngi aajow rek ci pas-pas nit ki, waaye ñu xam ni kaye bi ñu ko ubbee, liñ jublu rek mooy ginnaaw màggal gi daa war a jag, te màggal gi sunu dara waru ko fekkee. Bu ñu bàyyee ba màggal gi yegsi ñu soog a joxe addiya ji, xëy na mën naa xat. Waaye buñ ko defee programme, kon dañu mën a dundal kër Sëñ Tuubaa gi, mën a waxtaane màggal gi, leeral ko nit ñi, waaye mën tamit sunu addiya mën a jekk balaa bis ba. Kon ci lañ nekk nag ba daanaka fi mu nekk nii dañ naan weer wi ñu toll, ñu ngi ci mois de juillet. Dimanche bi nga xam ne mooy yema ak le 24 juillet mooy dimanche bi nga xam ne ci la ñu bëgg nag ubbi bunt bi nga xam ne mooy dox jëm ci kër yi. Kon kay màggal gi am na, ñu ngi ciy soññ taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, mboolem ki nekk ñi nekk Milan nañu xam ne sas wi 100 euros la ba lu waay mën. Kon am na li ma waxee léegi, am na ko joxe 100 euros, waaye am na ko joxe 1500 euros. Kon nit ki kon mooy xool fa mu mëne mu defe ko fa. Loolu dañoo ubbi ab kaye, dimanche bi nekk ñu daje ci. Waaye nag le 24 boobu, incha Allah, bu ñu toogee ba waxtaan màggal gi, dañoo fas yéene def ay section yoo xam ne Milan dañ koy def ay zone, zone 1, 2, 3, 4, 5. Léegi nag zone yooyu ñu def Ay délégation yoo xam ni dañuy dem fekk taalibe yi, ndax Milan dafa yaatu te xëy na ñëpp jàppandiwul ci ñoom ngir ñu ñëw si kër Sëñ Tuubaa gi dimanche. Kon day mel ni ñun ñi nga xam ni suñu borom dafa dogal xëy na ñuy tudd liggéey sëriñ bi dañu tudd, ñun fas yéene ñu dem fekk taalibe yi ba loolu ñu joxe, ñu nangul leen ko, indi leen ko. Ndax nit ñi nii ñu ko waxee woon fii nga xam ne fi la ñuy màggale, daanaka da ngay dégg ñu naan la budget màggale yegg na ba ay 50 000 euros. 50 000 euros nag mënoo ko lijjanti ci caaxaan. Kon faaw nga dem ci nit ñi. Te ni ma ko waxee it, faaw tamit li nga xam ni mooy dem ci Cheikh Modou Mountakha mënta ñàkk, ndax loolu farata la ci ñun. Ndax sëñ Mountakha liggéey bi nga xam ni sëmi ne ko, ñëpp teg nañ seen bët. Te bu doon suñu sogo li fi maanaam murid yëpp seen dërëm dina ci dugg. Waaw, kon daal xam naa ni kon waxtaan woowu ñu ngi ciy woo mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñu koy amale ci kër Sëñ Tuubaa gi dimanche le 24 juillet incha Allah. Lu topp ci 3 heures dinañ fa daje, jàng alxuraan ak jàng xasida. Commission culturelle bi am waxtaan yu mu fa indi. Li ci des nag mooy ñu waxtaan donc ci organisation màggal gi, te li ci jiitu donc mooy wàllu addiya ji. Bu weesoo loolu it, ñu waxtaan li nga xam moo jëm ci wàllu saalu màggal gi, ndax xam ngeen ni jamono jii ñu toll ak Covid bi, soppeeku yu bari am na ci réew mi. Saal yi nañ ko daan amee amateewu nañ ko ni. Fii ñu tabaskee tey, ndimbal Sëñ Tuubaa ñu fekk rek. Waaye ki nga xam ni moo gagné élection yi, li tax waa dëkk bi maanaam falka dafa ni man su ma doonee maire fii, kenn du fi waxati ay waxi diine. Bi mu ko waxee léegi ñaar dimanche la, te tey jii ñu ngi fi di fi julli. Kon dafa mel ne moom wax na waxam, waaye Yàlla moom moo yor say dogalam. Kon julli nañ fi te ñu ngi ñaan Yàlla fii Yàlla na jàpp ni bañ mën fee màggal. Waaye loolu it nañu xam ni kon ñëpp war nañoo dox xool béréb boo xam ne béréb bu yaatu la boo xam ni dees na fa mën a màggal. Bu loolu weesoo tamit, ñu xam ni dafa am projet bu rëy boo xam ni moom la ñu sumb, te mooy Rabitatu Wasilatu Rubuh, maanaam 15 daayira yoo xam ne ñu ngi ci Pedemontana bi. Su ma koy natt, da nga naan nga déparé Touba dem ba Njaareem. Loolu ay daayira yoo xam ñoom ñoo bokk mboolem xeexu Sëñ Tuubaa yi. Daayira yooyu kon ñoom it am nañu yéene wut béréb boo xam ne béréb bu yaatu lay doon. Kon loolu projet la, ñu ngi ciy dox. Li nga xam ne mooy wàllu këyit yi féete na boor, li nga xam ne mooy wàllu compte bi ñu ngi ciy dox, ndax xam ngeen ni réew mi moom moo am soppeeku. La ca des rek mooy wut béréb boo xam ni béréb bu rabita bi lay doon, ndax kër Sëñ Tuubaa gi ci Milan xat na, kër Sëñ Tuubaa gi ci Monza xat na, waaye war nañoo war a mën a wutal Sëñ Tuubaa foo xam ne nag lépp dafay daal di mën a xaj, te nag jóge nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu luye. Kon loolu lépp kon programme la boo xam ni kenn mënu ko tënk ci benn fan. Faaw ñu koy def ay waxtaan, faaw taalibe di maanaam di déglu message yi, di jël ci information yi, te ku ci nekk ñu ne nga xam ne yow yaa ki nga xam ni yaa war a dox ba loolu lépp mu war a mën a sotti. Kon xam na sëñ Ibrahima, bu fekkee ni maanaam loolu say matale na, bu dul loolu rek xam naa ñu joxal la kàddu, incha Allah, tu bu baax.
Jërëjëf sëñ Ahmed, kàddu yi matale na. Kon ñu ngi koy fàttali rek wàccaayu màggal gi nga xam ne moo nekk ci sun kanam, ñu koy amal ci Touba Milano le 24 juin juillet, ci kër sëñ Touba gi, bu 3 waxtu jotee ci ngoon. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp. Ni mu ko waxee ci màggal gi nag, màggal moom ndigalal sëriñ bi la. Kon luñ ci def rek farata la ci nun. Te ni mu ko waxee rek, gannaaw fa ñaar dend, kii di ko fonk, kenn ko di ko ñàkk a fonk, ki koy fonk di gis li muy tiime ku ko fonkut. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan nag suñu borom mbokk nañu defal tawfiq ak taysir asir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.